Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaami almursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci seen waxtaanu àjjuma. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee borom bés bi muy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Commencé ko ci ay dénkaaneem yoo xam ne mën nañ koo jàngee ci fàttaliku ak juddoom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo bind muy nit ku mat, insaanul kaamil, xam ne Yàlla gannaaw moom bindul benn nit boo xam ne bu mat la. Ndax daf koo jox mission bu mu mës a jox benn yonent. Ndax yonent bu Yàlla mës a yónni rek, daf laa yónni ci benn place wala wenn xeet. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf koo yónni ci mboolem mbindeef yi, ba pare mottali mboolem yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Nga xam ne mission mooy continuer ba keroog yowmal qiyaama. Moo tax Yàlla bind ko ci façon boo xam ne bi maanaa dina mën a yenu mission boobu la. Ca jikko ya boo ko xoolee, ci melokaan yi zahir yi, mooy melokaan yi feeñ, ak melokaanu baatin, foo ko xool rek sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ak mat. Moo tax Alquran tagg ko ci jikko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, aji nekk nga ci kaw ay jikko yoo xam ne yu màgg la. Nga xam ne jeexal na mboolem tagg yoo xam ne tagg nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jikko. Yonent boobu nag alayhi salaatu wasalaam bàyyil nañu fi ñaar, comme ni mu ko waxee woon bi muy dem, muy téere Yàlla bi ak sunnaam. Sunnaam nag mooy ay waxam, ay jëfam yoo xam ne du dara lu dul loo xam ne da doon firi Alquran. Ndax situna Aïcha radiyallahu anha, ba ñu ko laajee kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daf ne kaana xuluquhu alquran, jikkoom moo nekkoon Alquran. Kon léppam Alquran lay firi. Moo tax tey ñu jukki lenn ci ay ndénkaaneem, muy xaaj bu njëkk ci waxtaan bi. Incha Allah ñu fas yéene tëjee rek xew-xew bi nga xam ne moo xew te nekkul loo xam ne lu bees la, mooy ñi nga xam ne dañuy jóg di saboter jëmm jooju di sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu sànni ci ñaari kàddu rek, comme ni mu waree ci bépp jullit bu ñu dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ a rek toog sa ruq naan Yàlla mooy avocat am, Yàlla dana ko fayul. Te buñ daloon ci sa papa wala sa sëriñ wala yow ci sa bopp nga jóg réagir. Te Yàlla waxoon ci Alquran ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mu ne yonent bi moo leen gën a yell ci seen bopp. Yonent bi moom nga war a gën a bëgg ci sa bopp. Wax na ci xadis firi wax boobu, mu ne kenn ci yéen gëmam du mat lu dul ne man maa ko gënal boppam, maa ko gënal ñaari waajuram. Waaw, kon nag kooku buñ dalee ci kawam, ñëpp a war a jóg réagir, ku nekk ca façon ba nga àttane. Waaye waruñoo toog rek naan Yàlla moo koy défendre, Yàlla mooy avocat am. Aha kay, Yàlla moo nekkoon avocat am, waaye teewul daan na jël jaasi. Yàlla teewul daan na jóg di xeexi, jël jaaseem di xeexi, def na ay jihaad. Bu fekkoon Yàlla doyloo na Yàlla nekk gim nekk avocat am rek, jihaad du am, xeex du am. Waaw, kon nag jullit war na di agir kon ci yu ni mel. Loolu la ñuy tëjee incha Allah. Kon ñu jël quelques ndénkaane yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon na ko ay saxaabaam, te mooy mboolem koo xam ne bokk na ci xeetam rek mën na jël ndénkaane yooyu, te bu ko jëfandikoo wooyee texe àdduna, texe àllaaxira.
Te mooy quelque yoo xam ne danañ ko ci tànn muy suñu yóbbalu gàmmu insha Allah. Jële na ci Abi Zar radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ma ay mbir, juróom-ñaari mbir. Mu ne digal na ma ma bëgg ñi nga xam ne dañoo ñàkk ak di leen jege, bañ leen a xeeb. Digal na ma may xool ñi nga xam ne maa leen tane, waaye di bañ a xool ñi nga xam ne ñoo ma tane. Digal na ma may jokk mbokk, donte mbokk won na ma ginnaaw. Digal na ma ma bañ a laaj kenn dara ku dul Yàlla. Digal na ma tamit ma bañ a wax dëgg, ma bañ a may wax dëgg donte dëgg sax dafa metti. Nee na tamit digal na ma ma bañ a ragal ci Yàlla ku ma yedd. Bu intérêt Yàlla taxawee, intérêt nit taxaw, nee na bu ma xoolati benn intérêt bu dul intérêt Yàlla, donte dañ ma cay yedd. Nee na digal na ma tamit ma bari lu may wax la hawla wala quwwata illa billah, ndax nee na fa innahunna min kanzin taxta al arsh. Baat yooyu muy la hawla wala quwwata illa billah, amul pexe, amul kàttan lu dul mu am ci Yàlla, ndax loolu mi ngi jógee ci benn magasin bu nekk ci suufu arsh. Xadis boobu imam Ahmad moo ko nettali. Kon juróom-ñaar yooyu mat na bàyyi xel. Ndénkaane bu ñaareel bi mi ngi ko jagleel xuququl muslim alal muslim, xaq boo xam ne jullit yoreel na ko mbokk jullitam. Ñu jëlee ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leeni iñaanante, bu leeni bañante, bu leeni wonante ginnaaw. Nee na ci wàllu jëflante yu mel ni ki njaay, kenn ci yéen bu mu yàqal moroomam ci wàllu njaay. Nee na na ngeen nekk ay jaamu Yàlla, di ay mbokk, ku nekk jàppee sa bopp sa moroom mbokk, ndax jullit jullitee mbokkam, waru koo tooñ, waru koo bàyyi, waru koo xeeb. Mu continuer di ko dénk, daan ne ko ragal Yàlla ci dënn lay nekk, daal di junj dënnam bu sell ba ñetti yoon. Nee na ko doy na rek ci jullit ay aw ay, doy na ci jullit mu xeeb mbokku jullitam. Xamal ne yow Abi Hurayra, léppi jullit dafa xaraam ci jullit, deretam ak alalam ak deram. Xaraam na nga tuur dereti jullit ci lu dul xàq, xàqu Yàlla, niki noonu ci alalam, niki noonu tamit daganul nga jël alalam, daganul nga teg ci diram deram loo xam ne jaaduwul. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Ñetteelu dénkaane bi mooy bi nga xam ne dénkoon na ko Ibnu Abbas radiallahu anhuma, nga xam ne moo nekkoon xibrul umma, moom la yonent bi ne woon mooy xibrul umma, mooy intellectuelu xeet wi. Nee na bés dama doon dox ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal ne ma: yow xale bi, kaay ma jàngal la ay baat. Baat yooyu bi ci njëkk mooy na nga di wattu Yàlla, na nga di bàyyi xel Yàlla. Boo koy bàyyi xel rek, moom dana la bàyyi xel foo mën di nekk ak situation lu mu metti metti. Nee na ko booy ñaan na nga ñaan Yàlla, booy sàkku ndimbal na nga ko sàkku ci sa boroom. Ne ko na nga xam ne xeet wépp buñ daje woon ci ñu jëriñ la ci dara, nee na loola duñ la ci mën a jëriñ lu dul mu nekkoon loo xam ne Yàlla bindoon na ne lii danga ko mën a jëriñoo. Waaye buñ daje woon ci lor la wala xañ la dara loo xam ne Yàlla bindoon na ne lii danga ko am, ne lii du la dal, nee na munuñ laa lor ca loola lu dul mu fekkoon ne Yàlla moo ko bind. Ndax rufiatil aqlaamu wa jaffati suxuf, xalima ya nga xam ne ñoo doon bind dogal yi ak wërsëg yi ak li doom aadama nar a am ak la ko nar a lor ak la ko naru la lor, Yàlla bind na ko ba kayit yam ko bindoon wow na. Nee na tamit daxaa jëm ko bindee woon wow na ca kaw kayit yi. Nee na bokk na ci ndénkaane yooyu muy yi nga xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne wax naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés ne ko Dénk ma ci loo xam ne bu ma ko defee rek dugg aljanna. Mu ne ko del def koo romb rek nuyu ko assalaamu aleykum, koo tane ci ñam, nee na nanga ko na ngay joxe ñam, na ngay nuyoo, na ngay joxe ñam, di jokk mbokk, di julli guddi. Nee na boo ko defee summa dxulil jannata bi salaam, da nga dugg aljanna ci jàmm. Kon muy ndenkaan yu am solo yoo xam ne jukki woon nañ ci sax lu ëpp lii, waaye comme dafa am message bu ñu war a jàllale moo tax ñu yemale ko foofu. Te wax ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn personnalité ci Yàlla musa bind muy ab yonent wala nit nu mu mën di doon lu dul ne moo la gën a mat, moo la gën a tedd ci bépp côté. Kenn mënu koo ñaawal, xanaa ñu jéem, te suñu jéemee tamit jéem ba ñuy jéem duñu ci mën a réussir. Moo tax xewoon na ci jamono ku ñuy wax Kaabu Ibnu Zuhayr radiyallahu anhu, ndax mujjoon na bokk ci saxaaba yi, ndax ñoom seen papa dafa gëmoon diine nasaraan. Ba muy génn àdduna nag fekk yonent bi ñëwagul, mu dénk leen ne leen bu ñëwee, dénk ay doomam ne leen bu ñëwee na ngeen ko gëm. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, kenn ki gëm ko, waaye Kaabu moom dafa def ay xasida, ay bayit ngir ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci moom ay wax yu ñaaw. Kon nga gis ne kon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju ñaaw commencé wul tey wala di ko saboté. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee ci wax yooyu, mu ne neenal naa deretu Kaab, neenal naa ko, ku ko gis rek nanga ko rey. Kon mu nekkoon ci devoiru, maanaam obligation ci bépp jullit, fu mu gis Kaabu rek mu rey ko, ndax dafa ŋàññi yonent bi. Kon fa la àtte bi jógee, ñu koy jàng ci téere fiq yi ne képp ku ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ñu koy def caricature, dañ leen a war a rey, ku leen jekku daf leen a war a rey. Kooku àtte la ci sharia boo xam ne benn boroom xam-xam amu ci wuute, ñeenti ngir yépp d'accord nañ ci. Am na ñu wax ne sax benn boroom xam-xam bu ne man musuma gis ko contesté àtte boobule. Kon loolu lu am la. Kon ñi nga xam ne ñoo jóg di ko ŋàññi ak di ko jéem a ñaawal, toujours ci fitna la ñuy dëkk. Te ñaawal gi ñu koy ñaawal ci jéem la rek, waaye mënuñ koo ñaawal ndax day tax nit ñi gën koo gëm. Waaw, ndax shaxsiyatu personnel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lu ko yëkkati ba mu egsi ci ñun, muy dëkkee giñ dëkkee di ko saboote ak di ko ñaawal, yéefar yi doon ko def. Bo loolu moo doon yëngal curiosité ñi nga xam ne xamuñu ko woon sax ñu jéem ko xam. Te képp koo xam ne approché nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci suñu jamono tey bii, jéem a gëstu ci moom tuuti rek, bu fekkee Yàlla ubbi na sa xol, am na tuuti leer, da nga ko gëm par force ci loo xam ne sax yow doo ko tey. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñi nga xam ne ñoo jóg naan dañ koy ñaawal ak di ko caricaturer, toujours ci fitna la ñuy dëkk. Waaye tamit jullit yi waruñ leen a bàyyi ñu continuer ci lancé boobu, dañoo war a agir, moo xam ci ay manifestation wala ci ay discours pour défendre ko, wala ci yoon buñ mën a jaar ngir def lu ni mel. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ne jullit bu nekk waajib la ci yow nga réagir ci situation bu mel nii. Dafa am message bu ñu war a jàllale, kon ñu bàyyi Seydina Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di fàttali suñu bopp, di leen fàttali rek ñu gën a ngoy ci suñu diine, ci jaar jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ci gën a roy, ndax loolu rek mawlid zikra nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu lay jëriñ. Ñu wax ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ki jël ci benn jikko rek mën na ci defar àdduna ak àllaaxira. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy gàmmu. Gàmmu du lu dul rek wax jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom jikkoom yépp jikko yu kowe la, jikkoom yépp moo jaar yoon. Benn bu ci ab jullit jël rek bu boobaa mën na ci jëriñu ba buftu bi wal. Kon nag loolu mooy li nga xam ne mooy zikra nabi sallallahu alayhi wa sallam. Dara jiitu ci na léegi topp ci sunnaam, Fi nga xam ne foofu la jaaroon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la doon woote. Loolu mooy li nga xam ne mooy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Te bi imaam di xutba wax na ko ci biir xutba bi, muy aay bi njëkkee: wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Muy ndigal alquranul karim ne lépp lu leen yonent bi andil na ngeen ko jël, lépp lu leen tere na ngeen ko bàyyi. Kon nag bu ñëwee mawlidu nabi, bu ñëwee liñ ci gën a gën, liñ ci war a jàpp rek mooy loolu, tënku ci sunnaam te jëfee ko. Waaye bu fekkee nag bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mawlid bi ñëwee lu ne ma fare ko ca, lu ne ma def ko, te sax yaa ngay faat julli, wala yaa ngay mere ku la deful dara, wala yaa ngay jël alali jàmbur, wala yaa ngi xëccoo loo xam ne moomuloo ko, kooku duy tegte, day wuute ak li nga xam ne da ngay kon da nga wax li nga xam, li nga feeñal li nga xam ne bokkul ak li ne ci xol bi. Te loolu Alxuraan tere na ko, yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim. Kon li am solo daal mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa la nit Yàlla wax ne: wa laysa nafun ala hubbin bila amalin wa taabi sunnatal muxtaari taxtami. Mu ne bëgg naa yonent bi, bëgg naa yonent bi te jaaroo ci sunnaam, xëñtu woo sunnaam, lim digle doo ko def, li mu tere doo ko bàyyi, li alquran digle doo ko def, li alquran teg tere doo ko bàyyi, bu boobaa yaa ngi woote lu nekkul ci yow. Kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp Yàlla, topp Yàlla mooy topp yonent bi, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp Yàlla. Ndax nit ki mënul topp Yàlla te toppul yonent bi, ndax Yàlla gisuñu ko direct, lépp lu mu def rek ci yonent, lu mu digle rek ci yonent bi la ko jaarale. Kon di dañu war def lan mooy topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy xëy ci sunnaam. Noonu lislaam yi jóg nag ne dañ koy saboote, dañuy loolu dañuy sonal seen bopp rek. Am na ñu leen ci jiitu woon te amuñu ca ndam. Yonent bi Màkka la juddoo, booba fekk fa bi muy gën a àdduna, fekk na waajuram génn àdduna. Bi ma bu waajuram bu góor bi amee 6 at wala 7 ci la yaayam génn àdduna. Kon amutoon kenn ku koy cadré, te Yàlla cadré na ko bi mu amee 40 at, mu yónni ko, noon yépp jóg jàkkaarloo ne du fi amee, mu am fa. Kon Abu Jahl, Abu Lahab, nga xam ne ñun ñëpp ci famille lañ taxaw temm ne li du fi amee, te ñoo fa ëppoon doole, teewul Yàlla yón, Yàlla jàllale mission ba ñun ñi ñu jot ci. Kon ñi nga xam ne ñu jóg léegi pour ne dañuy jéem a yàq mission bi ak di ko saboté, ñooñu seen bopp rek la ñuy lor te duñ ci am ndam mukk. Waaye nag du tax nag jullit yi noppi, il faut ñu rëbbu leen, ñaanal leen Yàlla rëbbu leen, fuñ toll duñu am jàmm. Gis nga, Yàlla day feeñal mbiram toujours. Xale boobu nga xam ne moo jóg rey ki nga xam ne moo doon jàngale loolu, ak ndam bam ci am ak ni mu gaaw, ni mu amee ndam ci réussir ci mën ko rey, loolu day tegtale doole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit yëpp war nañ naqarlu li nga xam ne moom la président bu bon boobu la def. Jullit yëpp war nañ ko naqarlu fu ñu toll te di ko rëbb ak képp ku mel ni moom, te ñoom duñ ci am ndam mukk nag. Waaye nag jullit yi noppi, il faut ñu wax ko, naqarlu ko, ndax ni ko yonent bi mu wax ne bu ngeen gisee loo xam ne baaxul, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, na ko dindi ak loxoom. Comme ni nga xam ne kooku moom am na xolam, am iman bu wér, te it Yàlla may ko réussir mu daal di rey kooku, kooku def na ko ci loxoom. Ñi nga xam ne mënuñ ko, nañ ko wax ci seen lammiñ ñu mettitlu ko, ñi ko mënul nag ñu mettitlu ko ci seen xol. Kon Yàlla ñu Yàlla defal léegi ak topp. Di wax ci wàllu jàkka ji, ñu bàyyi ci xel, ab jullit jàkka la am. Bu ñu fi jógee ñun fii rek lañ dajaloo ñun ñëpp ànd jëm ci Yàlla. Bu ñu fi jógee kenn ku ne dellu sa kër, kër yooya dañ ko fiy bay. Jàkka ji nag buñ ko fi bayee dana am ñeneen ñu koy dundal, ñeneen ñu koy dundal ilaa yawmi yub'asun. Kon jullit, ab jullit jàkka la am, te kii dundal jàkka nag mooy ab jullit. Yàlla ko wax ci Alxuraan: innamaa ya'muru masaajida llaahi man aamana billaahi wal yawmil aaxir. Dundal jàkka nag li ko waxee mooy duwul ne damay ñëw julli rek dem, déedéet. Duwul ne damay jël sama alal rek ci jàkka ji. Da ngay boole ñaar yëpp, kooku mooy dundal jàkka. Ndax bu fekkoon dañ ne rek acca jàkka ji Yàllaa ko moom, Yàllaa ko moom, tabaxuñ, kon duñ am nii. Bu fekkoon dañ ne bañ ko nii mu mel nii, julli yi ñoo ko ko def. Kon nag dañ ko war a def entretien toujours. Loolu mooy li nga xam ne mu ab jullit noonu la war a mel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina Munawwara, tabaxut kër, tabaxut dara, jàkka la fa tabax, jàkka la fa bay. Kenn mun da wax ne kër yonent bi mi ngi nii dara, déedéet, ju jàkka la ne jàkka, jàkka la fa bay, def ay néeg yu wër jàkka ji, ba léegi yooya ña nga ci biir jàkka ji.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkka la fi bay. Kon ab jullit lu mu war a bay rek mooy jàkk. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla ñu teewee déwén yu bari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.